Ci xibaar yi, tënk ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Sëñ Cheikh, ñu wax ci mbirum Dieynaba Ndiaye, boroom këram ga woon te doon ko dóor, moom bañ ko àttee ba noppi, benn weer ak genn wàll képp lañ ko tëj.
5 jours moom la ñu ko tëj. Am na lu mu si jot a tëdd sax, xam naa ni léegi mu génn. Li ñu ko condamné nag, séquestration, coups et blessures volontaires la, waaye yokk nañ ci alamaanu 1 million franc CFA. Li ngeen doon wax léegi mu jëm ci garde corps yi nga xamee ni teg nañ leen loxo te violence yi amoon ca Ndar, ñu toll ci 81. Kenn ki sax bàyyi nañ ko, waaye ñeneen ñi si des ñëpp placé nañ leen sous mandat de dépôt. Dinañu leen àtte le 2 décembre lay doon. Coupe d'Afrique des Nations 2025, Sénégal démb jël première place bi finalement ci digganteem ak Burkina, ginnaaw bi mu ko daanee 1 bal ci 0. Habib Diarra moom moo dugal bitu Sénégal, soxna naata.
Sëñ Cheikh, ñaareelu pàcc bi dinañ ñi taxawaat bu baax ci xibaar yi, yaatal ko. Ñu jàll tout de suite ci xibaaru biti réew yi. Xibaaru biti réew yi, ñu tàmbalee ko ak Human Rights Watch mi tuumal Israël crime de guerre ak nettoyage ethnique fële ca Gaza.
Ci ab rapport boo xam ne ni démb la ñu ko génnee, la ñu ko fësal, sukkandiku ci ordre d'évacuation à répétition bu armée israélienne di def foofu ca bande de Gaza, jox tamit kàddu askan wa fa nekk, waa Gaza yi. Ñoom ñu basé wu tamit ci seen i kàddu ngir bind loolu nga xam ne bind nañ ko seen rapport. Waaye waa Israël dañoo dàq rapport Human Rights Watch boobu, ne dara du ci dëgg. Dañuy dem fële ca Liban sax, ca Baalbek, foofu bombardement ya ma nga fay tar ba lu toll ci 12 nit faat nañu leen fa. Loolu démb la woon. Fële ca États-Unis, Donald Trump fal ministre de la santé bu bees, mi ngi wuyo Robert Kennedy Junior. Robert Kennedy Junior nag neveu la ci John Fitzgerald Kennedy mi nga xamee ni dañu ko faatoon, ancien président Amérique. Moom nag mooy ministre de la santé, waaye vaccino-sceptique la, maanaam dafay faral di véhiculer li ñuy wax théorie du complot, surtout ci wàllu Covid 19 bi. Moom gëmul woon ni vaccin yooyu mën na faj coronavirus. Moom ancien avocat la woon ci droit à l'environnement, te candidat la bëggoon nag ci élection présidentielle Amérique yi laata muy génn soutenir kii di Donald Trump, soxna naat.
Beaucoup, Cheikh.